Lana bi haasal maqdari wal tuxti fii bi nasaratin tuxti lana bi safarin. Mbokki téléspectateur u TFM, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla, di julli ci sangi-sangi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel waa hadratu ibrahimiya nga xam ne ñu ngi ci pay bu tedd. Baay waxoon na ne sarallaha sirul madinatu nabii xabasu a tan fii bila tarayubin. Nuyoo boobu ñu ngi ciy jiital xalifa bi Sëriñ Mahi Ñas, di ci teg ak imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak suñu wasila ci kër gi di Cheikh Ousmane Ali Cissé.
Allah Allah Allah.
Nu ngeen xamee waxtaan yi rek, ñu ànd ci ak borom xam-xam yu mag. Tey nag ñu ànd ci ak sëñ Jibril, nga xam ne borom xam-xam la, saafi la, maanaam journaliste la boo xam ne mu ngi jàngee maar Alaaji Abdoulaye Niass. Ba mu fa jógee mu dem Murtani, bind ci Maodo boo xam ne bu am solo la, bariwul ñu ci doon bind, muy ci wàllu journalisme. Mu def ci benn téere boo xam ne dawrul islaami Sénégal fi nasri diinil islamiya, dawrul axlaami Sénégal fi nasri diinil islamiya, maanaam rôlu journaliste yi ci tasaare l'islam ni mel, maanaam journalisme rôlam ni mel ci tasaare journaliste, ki ko bind nekk Sénégal ak ni mel ci Sénégal, noonu la Jibril bind. Nga xam ne mu ngi ko jàngee fële ci Sinxiit Murtani, ay borom xam-xam yu mag a fa dëkk, ku mel ni Mahamadul Hafiz fa la dëkk, ku mel ni ki taalif Misaabu Rahma fa la dëkk, ku mel ni borom xam-xam yu mag ñoom Seyxaani ñëpp fa lañ dëkk. Foofu la defee teesam bu mag boobu. Kon sëñ Jibril moom ñu ànd ci ak beneen mbokk boo xam ne muy sëñ Aboubacar Mouhaas, di borom xam-xam nekk ci rajo bii nga xam ne suñu mbokk, suñu doomu sëriñ, danañ ko nuyu sax, di Sëriñ Abdoulaye Muntaxa Ñas, di def itte ju rëy ci l'islam. Heure bu nekk mu ngi jëf liggéey ak waa TFM. Heure bu ñu fiy ñëw ba télé bi ubbee ba léegi, moom moo leen di dalal, di indi ñi nga xam ne ñoo war a waxtaanee. Kon Abdoulaye, ñu ngi koy nuyu ci buntu boobu mu taxawal rajo bii di Baye FM. Yàlla na ko Yàlla dolli tawfiq ak taysiir. Sama kàddu gu njëkk rek maa ngi koy jublil sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci sa kër, di la dalal ci waxtaanu gàmmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. قال عنه القائل: أتيت والناس فوضى لا تمر بهم إلا على صنم قد هام في الصنم. ورضي الله عن صاحب الختم والكتم أبي العباس مولانا الشيخ أحمد تجاني الشريف رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سرهما بلا نزاع ولا شك ولا ريب جابر الكسر، حيث قال: أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل السر السر. والقائل أيضا: علوت البحار زاخرات وإنني علوت القرى والمدن بلح الجبال، أروم لدى الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام Cheikh Ibrahim Ibnu Alhaji Abdallah al Jadd al Kabir al Kawlaxi.
Tur bi nu mu tudd? Ah,
Mbokk yi ñu seetaan ci télévision bu mag bi di TFM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyu bi Mawlaay Xalifa xaadimul ummati wa murabbiha di Cheikh Mahamadi Mahi Ibrahim Niass al mufassir al kabir al jaami, waaye di nuyu itam naatiqu rasmi lil xarara Cheikh Mahamadi Mahi, turandooram kilifa gu mag googu, waaye chab bi nga xam ne Yàlla boole na ko ak ndaw ñi, mu leen di gunge, di leen dimbale, di leen jàppale ci xam-xam bu wér boo xam ne mun nga cee tekk baaroom te du am benn dengi dengi wala laam-laamee.
Sa Ibrahima Abdou Malik. Waaw,
Kanaa noonu la ñuy ziyaare rek imam nga xam ne moom mooy buntu dëkk bi, Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu. Tukki na ci tukki mi, bi mu génnee dëkk ba mu demoon, ba mu àggee, bi mu ne cib def ne ana imam bi. Am sax ñu koy yootal naan ko imam bi kat bokkut ci ñun, maanaam liñ ci namm mooy ne xamagut li ñuy tuddee fayda wala maarifatu billah. Bàyyi ne dama ne ana imam bi. Loolu nag Baye dafa am lu muy jàngale, moo tax kon imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Ali Cissé moom ñu ngi insister waat di ko nuyu bu baax a baax a baax. Suñ nuyoo ñooñu rek nuyu nañ xadara bi nag ñëpp, jox nañ kenn ku ci nekk sa wàccuwaay. Di gërëm bu baax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalal tey.
Oustaz jiital la ci, waaye jiital ci nag borom télévision bi di Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla liggéeyam fii ci pays bi fës na te yàgg na. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy suñu sang, di ñu orienté, di ñu won yoon wi, di liggéeyal maamam te gisu ci boppam ba tey ji, te mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Mountakha, di nëbbu lool, di làqatu lool, boo koy tudd sax yaramam di daw parce que soxlawul ngërëm. Waaye nag loolu la ko bàyyam ja jàngal, muy Serigne Mamoun Niass, moom mi nga xam ne dafa joxe ñoon ne su xilaafati gi xagsee ci man, jox leen ko sama baay, sama mag Mountakha. Kooku nag mooy ku ko jur, waaye kooku wax dëgg Yàlla mooy ku ko meññal lii ba jox ko muy sàkk di lekk. Nuyu nañ ñëpp, di jërëjëfal oustaz mi ñu bokkal plateau bi, oustaz Babacar Ma, di ko xaasal nuyoo bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax sang bi nekk ci suñu ndajoor, Seydi di Cheikh Baye Maarouf, di doom ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdoul Malik Niass, borom alquran ji. Seydi, foofu la ñu yemandi ba kàddu gi dellusiwaat ci ñun.
Macha Allah, ci tamxit bi am na solo. Daf nga li ñuy tuddee ci balaaxa baraatul istixlaal, maanaam li nga bëgg a wax mosal nga ñu ci tuuti. Kon ñu nuyu beneen mbokk rek di suñ doomu sëriñ di Cheikh Ibrahima mu sëriñ Abdou Malik, moo ñu war a sikar incha Allah. Waaye balaa loolu la ñuy jox Aboubacar, nga xam ne wax naa ko léegi, mu ngi fee ci Alfayda di fa def émission yu am solo. Sëriñ Aboubacar, kon nga nuyoog mbokk yi rek balaa ñuy commencé.
Bismillahi irrahmani irrahim wa bihi nastain wa salaamaani ala ashrafi alambiyaai walmursalin Muhammad ibni Abdillah rasulil insan ci jamaa wa ala alihi shurafa wa man fi maanaahum ila liqaaillah. Bokki àddina, ñu ngi leen di nuyu, waaye nuyoo boobu dañ ciy jiital Cheikh Mahamadul Maahi al Khalifa, ki nga xam ne boroom xam-xam wax na ci moom ne fa qaiduka al Maahi najlu najib li barhama faydati nahji tijaan taasala fi l majdi nicma al asil fa sifhu bi kulli sifaati l xisaan. Waaye tekki itam wakilu daad wa aminul waxyi, boroom gàmmu gu sell gu kawe gii muy Cheikh Mouhamadul Amin, cheikh il islam wa barakatil anam. Naka noonu di nuyu al imaamul akbar lil xadara al ibrahimiya Mawlaaya Cheikh Hadj Ahmad Tijani Seydi Ali Cissé. Di nuyu itam suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Munhamina, cheikh al islam wa barakatil anam, rais dairat ansar din. Waaye di nuyu an naatiq rasmi bismil xadara Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé. Nuyu mboolem ximaadul xadara, di jël nuyoo di ko tekki suñ loxo sëriñ Cheikh Ibrahim, mu jotaleel ñu ko mboolem koo xam ne mu ngi seetaan, waaye di ko beral nuyoom, waaye di beral nuyoo itam képp koo xam ne jamono ji yaa ngi ànd ak TFM ci plateau yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def, te dara wundut ko lu dul wane jàngale yonent Yàlla Muhammad, waaye ci buntëb Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ñu may jotaay yu kawe yi nga xam ne am nañ ko. Seydou Oustaz.
Jërëjëf oustaz, kon ñu jox Cheikh Ibrahima rek mu sikaral ñu matfu. Bàyyi dafa tagg yonent bi ci lu bari, nga sikar rek balaa ñuy commencé ci waxtaan wi.
وليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا وما احتدى. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، صليت سعيرا في محبة أحمدا. علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا، وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقهم، وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولملا وعز العبد عز مليكه، فطوع يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا، فحاجي وحاج المسلمين أحلته عليك فطبت النفس دهرا مسرمدا. زماني طلق الوجه غير مكدر، أروح وأغدو دائما لن أكمدا، أغادي الصبوح عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا، وإن اعتناء المصطفى عين كيمياء، فقد سار عذبا ماء ملح تعودا. ولا بعير كان صعبا وأين عاد، نخيل بعام بئره صار مزبدا، وأعتق سلمان بشوق حبيبنا، ولا تتناهى لو ملأت المجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق به نال الأقوام خيرا محاشدا، كذاك كرامات لأهل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا، لترزق عبيدا ما يروم وترشدا. نعم كف عنا واكفنا الدهر سيدي، جميع شرور قد قضيت وأيدا، ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وكمل عرفاني وعلمي وساددا. تبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دهرا مؤبدا، وتهدي بنا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سما به جميع الورى والصحب والآل أحمدا. رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا، وليس يرى غير الرسول ذمالا. خديم ثواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيري أطالا. تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. قدر المقدار العظيم.
Sikar yi neex na. Baay wax na ci woy bi ne aliqtu wannaasu fi sinatul kara, maanaam aju naa ci bëgg yonent bi te booba nit ñaa ngi ci gëmmentu. Kon Jibril rek yow la ñuy jox micro bi nga waxal ñu kan mooy Mawlana Cheikh al Islam mii nga xam ne sang bi moom la doon woy.
Ñu ngi lay.
Jaajëfal ci question bu am solo boobu. Xam naa comme ni ñu ko waxee sànq ci présentation bi, yaa ngi doon xamal jaami Yàlla ñun ñooy kan, donte jaami xeebu lañ. Loolu nga xam ne xaw nañ koo góorgóorlu ci baxs boobu ñu bind ci di dawrul i'lam sénégali fi nasri diini islam. Mu nekkoon baxs boo xam ne bu am solo la, waaye yaatu woon lool. Te débat moo ko indi woon. Boo fàttalikoo jamono bi nga xamante ni Xadaafi mu ngi ci ay problème am yooyu noonu. Ñu nekk ci université bi rek di seetaan télévision.
Di gëstu.
Jékki-jékki rek ma posé question bi ne lan mooy rôle journaliste wala lu mu mën a doon, réseaux sociaux yeeg yu nu mel, ci tasaare diine l'islam. Ndax booba dem nañ ba yëg ni am na ñoo xam ne ñu ngi xeexante ci biir problème boobu noonu. Mais dama bëggoon a bind ne dawrul i'lam fi nasri diine islam, noonu rek laa ko posé woon. Mais sama docteur ne ma dafay yaatu comme sénégalais nga, te Sénégal bari na ay média macha allah, te ñu ngi fay liggéey. Defal dawrul i'lam mi as-sénégali fi nasri diine islam. Loolu mooy doon point boobu. Ñu ngi jégalu bu baax ci foofu. Laaj nga nag laaj boo xam ne daf may fàttali li ma benn Mauritanien waxoon. Bi ma ko posé question, laaj ko lan moo leen dugal ci baay, lu leen indi ci baay, lu leen boole ci baay. Mu ne ma laaj nga laaj boo xamante ni journaliste mosu ko laaj. Mais yow tamit laaj nga laaj boo xam ne yaakaar naa ne ki may laaj moom moo ko njëkk a laaj boppam. Yaa ngi ma naan kan mooy Baay. Baay radiyallahu anhu, ci xissa bu gàtt rek dañuy tëb rek fàttali fa mu laajee woon boppam laaj boobu. Ndax bi mu demee Nigéria, nga gis mbooloo mi nañ doon wàccee ba munta sax wàcc ca bërëb bi mu njëkk a jublu si, mu tuxu naan fa tiltu ila yend yend googu ba mu fa àggee fi la sadd bayti ne ayna barhaamu wa ma barhaamu ata fanaw fi hubbihi wahaamu. Kon mu mel ni yaa ngi ma laaj kan mooy Baay. Baay moom njëkk a laaj boppam ne ayna barhaamu, anamu sax moom barhaamu moom. Wa ma, gis nga lim utilisé ma boobu lil xayril aaqili la, man lil aaqili. Kon mu mel ni Baay am na lum ñu bëgg a wax, am na lum ñu bëgg a junj. Wa ma barhaamu ata fanaw fi hubbihi wahaamu. Waaye nag mu delloowaat ñu ci sëriñam, di ñu delloo ci kóllëre gi nga xam ne dafa war suñ diggante ak suñ mboolem sëriñ. Mu ne lawlaa anna ni fanaytu bi hubbi cheikhi xayaa an mittu. Waaye nag su ma jeexutoon dëgg-dëgg ci Cheikh Ahmad Tidiane, kon tey dinaa dee ak kers. Kon kooku mooy maanaam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Loolu fu mu ma taxaw, fu mu waxee woon wax jooju noonu?
Ci yend la ko wax.
Ci yend la ko waxoon Ci Nigeria.
Ca Nigéria. Ñu dem gis nga Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi mu waxee wax jooju, kon dama ko indi rek ngir ne wan la ne yaa ngi may laaj koo xam ne laaj na sax boppam. Waaye soriwul Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Ibrahima la tudd. Mais bi mu nekkee ndaw, ndëgam ñi mën nañoo tudd ndawu baay, Ibra lañ ko doon wooyee. Ibra nag ci arab mooy pusa. Kanaa loolu moo ñu war a xamal ne kon Baay mooy ñëw pour ñaw li nga xam ne mooy xotteeku xotteeku yi. Waaye ci bi may ubbi léegi wax naa ne moom moo ne aw jëdine xaqan li jabri li kasri fa inna ni wakiilu sirri sirri.
Macha allah.
Waaw, ki nga xam ne nag mooy jang damm damm yi, ndax dana fa bàyyi xotteeku xotteeku yi. Kon yaakaar naa ne jang damm damm moo gën a jafe ñaw xotteeku xotteeku. Kon bu gaa yi di ko ooyee Ibra, ndeke mu mel ni dañuy dagg tur bi, fekk na ñoom am na lu ñuy lancé te sax ñoom yëguñ wala xamuñ li ñuy lancé. Kon Ibra boobu lañ ko doon ooyee bi mu nekkee ndaw, mooy Ibrahima. Turam boobu nag moom la daan bindee, fu mu mën a bindee leetar ca fin ba da ngay dégg mu ne Ibrahima Niass al-Kawlaxi yi, Ibrahima Niass al-Kawlaxi yi. Mosu wax Cheikh Ibrahim, mosu wax Maulana, mosu wax, mosu wax, mosu yëgati lu ngand di ko teg ci kawam. Doo waaye daf doon bind Ibrahima Niass al-Kawlaxi. Kooku nag maam Alxaaji Abdullah al Jadd mi ñu xam moom mooy ki nga xam ne mooy waajuram. Maam Alxaaji Abdoulaye boo ko xamul, mooy ki nga xam ne bi góor Yàlla yi bëree bëri dajee, ku nekk na di bàkku wala di wane wala di bind ne man lii laa def ci diina ji, moom dafa mel ni rek dafa taxaw bocc ci loxoom ne lii yaddun tuula fi tafsir kitaabillahi taala. Man maa ko gudd loxo ci leeral nit ñi téere bu màgg bi muy alquranu karim. Te xam ngeen ne alquran mooy suñu dustuur. Kon Maam Alaaji Abdoulaye bu ñëwee ne moom pour mu xamal ñu boppam rek, mu ne ñu man maay ki nga xam ne maa gudd loxo ci leeralal nit ñi téere boobu, téere bu màgg boobu. Moo tax laa xaru Cheikh Ibrahima Niass nekk itam alquran di nekk di karamam, parce que da ko donnee ci ki nga xam ne moom mooy baayam di Alhaji Abdallah. Moo tax mu ne bu doon wax ne fal taj'alanna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Yow Yàlla, bu fekkee ne nag may defal karama, nag ma def mokkal sa téere bi muy sama karama. May wax ne bu fekkee ne baay mooy waarisu muhammadiya xaala kullin, kon bu fekkee ne alquran mooy mu'jiza bu gën a mag ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon baay alquran moo war a nekk karamam. Waaye ñu del si waat tuuti, ndax ñu ngi ca baay Te ba léegi itam génnuñ Baay. Moom moomu Maam Alaaji Abdoulaye mooy baayam, comme ni ma la ko waxee. Maam Alaaji Abdoulaye moomu nag, présentation boobu ma présenté ci moom rek doy na. Boo ko xamul dëgg-dëgg, Maam Alaaji Abdoulaye mooy garab gi. Garab gi nga xamante ni bu mu màggee am na ay car, ay bànqaas, waaye bànqaas yi ak a ñoo bëri. Bànqaas yi fu nekk tasaaroo nañ fa. Te bànqaas yooyu benn bu si nekk mu ngi joxe, ñu ngi sàkk, ñu ngi lekk. Tuuti ukulaha kulla hiinin. Moom Maam Alaaji Abdoulaye, mbooleem njabootam gi, Baay radiyallahu anhu mi ñu bëgg a waxtaan nii nag, kenn la ca bànqaas la ca garab googa. Maam Astu Jànqa mooy yaayam. Mi nga xam ne jigéen la woon joo xam ne tànneef la ci tànneef yi, te mosu deñ di tànneef. Jigéen joo xam ne ju sell la woon. Sëgam ñi mën nañoo toog sax di leeral wala di tudd sell ak maa Astu Jànqa, waaye sellam rek li koy tegtale mooy mu indi ñu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ni bahrun la saila lahu. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim moomu nga xamante ni moom laa la wax léegi, mu juddoo fan? Taïba Niassène. Taïba Niassène googu nga xam ne waa ji waxoon na ci ne bihi Taïba Niassène yi taxuusu faqran li saakini siini aw bilaadi Salumi. Mu ne Taïba Niassène.
Est-ce que benn année la judd, mën nañoo xam la.
Maa ngi ñëw. Baye mu ngi judd 1900 radiyallahu anhu. Baye radiyallahu anhu mu ngi judd 1900. 1900, oustaz, 1 la ak 9 ak ñaari 0. Ñaari 0 yi tegal ma ko nële. 9 0 la. 1 bi moo fi taxawaat. Kon boo ma laajee juddu Baye, dama ragal ne da ngaa bëgg rek ma laalal la foofu. Kon Baye mooy kenn ki nga xamante ni Yàlla daf koo tànn, 1900 la judd. Mawlana Cheikh Ibrahim Taïba Niassène la juddoo, comme ni ma la ko waxee. Màggee law na Niassène gii, yaroo ci ron baayam. Baayam ma ko jàngal. Wéykat ba mu ngi wax ne benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Bu ko ñaan amutoon loolu moo la ak mbaax. Bu fekkee ngay yéem loolu doy na xar baax. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim kenn mënu taxaw ne maa ko jàngal, bàyyi barke ko jàngal. Waaye dafa jàng nag. Dafa jàng. Su fekkee ne laaj nga ma ndax jàng na. Baye dafa jàng. Bu pour nga xam ndax dafa jàngam xamut ko, gaa ñi léegi wala dañ koy wax, demal nga laaj ko pël ba nga xam ne mu ngi doon gonti, mu ngi doon xëy di yóbbu ay nagam, romb Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi jàng, mu gontaat di ñibbi, romb ko muy jàng, mu naan ko awaay sang bi le man xaama looy wax. Xale bi la waxoon, ma ñu maa wax bàyyi xale bi. Maa ngi la romb ci suba gi ngay wax, ma dellu rombaat ci ngoon gi ngay wax, man de kaw ma la ngay wax. Kon bàyyi lam doon wax mooy ne daf doon jàng. Moom waxal na, bind na, wax na ne mosuma gis téere te jënduma ko wala ma xam ko, te su ma ko jëndee dinaa ko liir, te su ma ko liiree dinaa ko mokkal, te su ma ko mokkalee dootuma ko fàtte ba mukk. Kon Cheikh Ibrahima mu ngi noonu ko jàngale. Waaye nag wax naa la ne ci ron baayam la jànge, baayam moo ko tegal yoon wi mu dem. Waaye kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne itam pour ñu noppalu, pour tënk lool, bañ a téye parole bi mu yàgg lool. Moom joxoñ na boppam ne ana nafsu wal afaqu ma raaytaha taraani fa inni kullan min indi rabbi. Pour nga tënk rek moo ne moom moo wax ne man maay bakkan bi, man maay gox yi. Soo gisee gox yi wala nga gis bakkan ba man nga gis, ndax man maay lépp. Moo tax woykat ba ci olof muy wax ne Barhama Ñas du cinéma ba ñu koy ndégee ngoon, xoolal ci jaww ji, foo xool gis fa Barhama. Kon jaww jàngoog, foo xool rek gis fa Barhama. Alquran waxoon nañu ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu haqq. Gis nga ko ba mel ni Baay dafa ñëw pour ne afaq googu Yàlla di junj di ñu wax, man maay ana nafsu wal afaqu ma raaytaha tarani fa inni kullan min indi rabbi. Ustaz.
Macha allah, wax ji am na solo. Ci biir sa waxtaan rek yaa ngi wax ne Baay alquran moo doon karaamaam. Gis nga woy bi sax dafa wax ne fal taj alan. Gis nga boo jàngee grammaire, nuun gi daf ko def nuunu tawkiit.
Tawki.
Mënoon naa wax fal taj xal mu baax, waaye dafa def fal taj xalan, maanaam li muy ñaan dafa ko amal solo trop, moo tax mu def ko nuunu tawkiit. Beneen bi itam 1922 la way juróom génn àddina, comme ni nga ko waxee Mamalaaji, te wax nga ne Mawlana Cheikh al Islam mu ngi génn àddina 1900. Kon Baay ba way juróom di génn àddina 20 at la am ak ñaar. Ci 22 at nag ci la jàng alquran, ci la jàng bayaan, ci la jàng mantix, ci la jàng usul, ci la tafsir alquran, ci la xam arut. Ndax gannaaw baayam wax na ne amul kenn ku ko jàngal ci àddina, te fu mu dem dana fa jàngale. Kon moom ci 21 am, comme loolu dafa niru sëriñam, ndax Cheikh Tidiane ba mu amee, comme ni ko Ibnu Baba waxee, ba mu amee 21 at booba la dajal téere yëpp, comme borom Ibnu Baba mu ngi koy woy sax naan lillaahi darra ummuhu ma axsana. Kon loolu roy na ci sëriñam di Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon wax nga ne moom alquran rek moo doon karaamaam, comme niñ ko xamee. Da daan wàccee alquran kaamil bi ci semaine bi ñaari yoon, commencé ko sabti mu tënk boobu ñu miin ci bikrun xuquudun yunusa subhaana wa sooraaw yaqatiini xaaf baana. Boo commencé samedi jàng ci bëccëg bi, jàng ci guddi gi, bu semaine bi jeexee mu am kaamil.
Macha Allah, laa fadda fuuka wala salal yeddaaka, xam-xam bi rafet na. Kon ñu ñëw ci sang bi Cheikh Aboubacar, nga xam ne moom itam mu ngi fii ci rajo Baye FM bu Abdoulaye Muntaxa. Sëriñ bi, liñ lay laaj rek, xam-xam kii wax nañu kan mooy Baye ci juddu, ci askan, ndax xamle askan dafa baax. Yonent bi Yàlla waxoon na ko ne ko wan sir asaratakal aqrabina. Ñu lay laaj xam-xam boobu nga xam ne Baye moom la jëmbatoo, nga xam ne dafa teel a bind xam-xam ba ne wali banni ixdaawa isrina sanna, ma xale boo xam ne dafa am 11 at, maanaam 21 at bind téere, loolu nekk lu yéeme. Ak yeneen téere yi mu bind ba muy amoon 30 at, taalif na lu bari. Xiima xam-xam ci kër Mawlana Cheikh al Islam, maanaam tolluwaayu xam-xam ci Baye, loolu lañ bëgg nga waxtaanal.
Jërëjëf al oustaz. Dana nekk lu jafe pour ñu mën a taxaw jaam bu xeebu pour wane xayma xam-xam ci ëttëb jëmmi xam-xam. Ndax Cheikh Ibrahima, oustaz mi ngi wax léegi ne bahrun la saaxila lahu, géej gu amul tefes, da ngay xuus keneen xuus waaye mënoo koo jeexal. Benn bés Mawlaay al Xalifa laaj nañ ko laaj ne ko kan mooy Baay, mu tontu ñu ne bahrun la saaxila lahu, géej la gu amul tefes. Cheikh Ibrahima moomu radiyallahu anhu, waykat bi wax na ci moom ne al ilmu xirfatuhu wa diinu himmatuhu wal juudu aadatuhu zal qawlu qad baana. Mu ne xam-xam mooy métier Cheikh Ibrahim, waaye daf cee juddu comme ni ko oustaz waxee léegi. Mawlana Cheikh Alhaji Abdullah al Jëdd mi nga xam ne bàyyi ca njëlbeeni Ruuxul Adab la ñu waxoon ne badrinal wahaaji, suñ weer wu leer woowu. Nit ndax dana nekk weer? Tontu li mooy déet. Waaye bu la bàyyi waxee ne weer wu leer la, mu ngi lay jàngal ne boroom xam-xam la boo xam ne dafay leeral, dafay xamle. Al ilmu nuurun wa nuurullahi la yuta lil aasi. Xam-xam leer la, waaye leeru Yàlla góog nga xam ne moom la ñu bàyyi misaalal ci Maalaaj Abdoulaye ne moom la, te moo jàngal mboolem njabootam, te bàyyi kenn la ci njabootu Maalaaj Abdoulaye, waaye dafa am cosaan boo xam ne dëgg-dëgg néew na ku ko am. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ci Ruuxul Adab boobu nga xam ne moom la njëkk a taalif, wax ne fal ilmu umri wa huwa imaamul amali kama ata an Taaha xayri rusul. Mu ne xamal maa ngi gën ci sama dund ne xam-xam mooy njiit, comme ni mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent lu ko Yàlla njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Loolu bi bàyyi di ubbi école arabe bu tedd bu màgg bii nga xam ne wax na ne moom ci la génnee, wax na ne loolu mooy suñ bidaaya sharaf ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax xeet wii dara du ko yéwénal lu dul xam-xam. Ndax Yàlla lim njëkk a wax yonent mooy iqra. Kon Baay dafa xàmmee iqra, waaye sosu ci, waaye jàngal ko ay jaamu Yàlla yoo xam ne ñoom ñëpp dégg nga jëriñu nañ ci xam-xam boobu. Soo xoolee fal ilmu umri wa huwa imaamul amal, micro yi ñuy waxee, direct bii ñuy def, àddina yëpp dajaloo fii, xam-xam rek moo ko indi.
Dëgg la.
Tey avion yi nit ñi dugg, oto yi nit ñi dugg, xataa saret yeeg jakarta yeeg lépp loo xam ne waruwaay la, xam-xam moo ko def. Tey ñun ñi toog ci plateau bi, est-ce que buñ gëmoon suñuy bët mën nañoo teg suñ bët yi ci dara loo xam ne xam-xam defu ko? Kon xam-xam mooy cosaan, te bàyyi dafa cosaanu ci xam-xam. Wax na ne al ilmu taalaatu kathiran, xam-xam dama ko jàng lu bëree bëree bëri. Dëgg la, benn borom xam-xam xool na ko moom yàgg mu ne ko axastal ilma min Taaha rasulullahi barhama. Yow Cheikh Ibrahima, xam-xam daal yaa ngi ko jëlee ci yonentu Yàlla Muhammad. Lu tax mooy yonentu Yàlla ci moom la wàccee ne ittaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Ku ne xam na ne bàyyi ragal Yàlla ci la sosu, ci la màgg, ci la jàngale, waaye ci la yare itam képp koo xam ne topp na ko. Cheikh Ibrahima moom radiyallahu anhu, soo gisee li nga xam ne def na ko ci xam-xam, da nga xam ne xam-xam xam na ne mooy njiit, te moom rek la, moom la tegoon tànkam. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ca njëlbeen la wax ne ana madinatul ilmi wa Ali baabuha, man maay néegam njëndi xam-xam, waaye Ali mooy buntu ba. Loolu nag bàyyi daf ko roy, te misaal bi mooy ida saara xayru naasi surtout waraahu. Du rek bu seqee tànka mu dox, waaye ci xam-xam, ci njub, ci ragal Yàlla, ci baax, ci baaxal, lépp da nga koy fekk Cheikh Ibrahima mu melloo ko.
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Dafa bind ci xam-xam boobu, dafa am téere bu mu bind, Tafsiratul Anam.
Fii anna al ilma huwa al imam.
Fi anna al ilma huwa al imam. Comme liy dëggal li nga wax rek, téere boobu mu andi ne yonent Yàlla Aadama, li taxoon mu nekk ci njiitam ñi mooy dafa am xam-xam. Mu andi wax lama Aadama asmaa kullaha. Mu ne yonent Yàlla Suleymaan, li tax Yàlla jiital ko dafa amoon xam-xam. Wa lim naa mantiqal tayri. Mu ne yonent Yàlla Yusufa, li taxoon Yàlla jiite ko dafa amoon xam-xam. Wali nu allimu min taawil ahadis. Mbooleem Ku Yàlla mës a jiital ci xam-xam rek, Baay indi na ko ci téere boobu. Pour dëggal li ngay wax, ma bàyyi la nga continuer foofu.
Lu tax mu def téere boobu? Inni lama raaytu julla abnaai zamani garrahum silmu dahri wal awaan. Te loolu mooy li xew ci jamono. Bàyyi li ñuy dund ni yëpp wax na ko bu yàgg. Ndax kooku wadal Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu l iznu biduni wahmi. Bàyyi dafa dajeeg jëmmi xam-xam. Moo tax li xew ci jamono nga xam ne ñëpp ñu ngi koy def ci yàqutey jikko, ci ñàkk xam xam-xam ak ñàkk xam valeur xam-xam. Ñu bëri di taxaw naan sama maam, sama maam, sama baay, sama baay. Te fekk ne dañoo fàtte ne laa taqul asli wa fasli abadan, innamal aslul fata ma qad xasal.
Macha Allah.
Baay ñëw nag tënkal téere boobu ne ba mu gisee doomu sëriñ yi, ñi nga xam ne seen baay dañoo nekkoon ay borom xam-xam, seeni maam nekkoon ay borom xam-xam, léegi nag ñu ngi topp bakkan bi ak àddina ak bànneex yi. Ma tënkal leen téere bi te mooy Tabsiratul Anaam, won mindee fi ne leen xam-xam mooy njiit. Te dëgg-dëgg soo delloo ca Rabal Ibaad yi nga xam ne defoon na ko ca Taïba, te oustaz wax na léegi ne Taïba la juddoo. Ma fàttaliku la woykat waxoon ne ahlan habibi bi rajab shahrun bada fihi ajab barhamu kashiful hijab Abul maali wa rutab naada bi ala sawti za shahru fi ihyaihi zikra li baadi xayrihi yaa saada man lahu intadaba.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Dem bam yàgg mu naan mawliduhu yowmul xamis mubarakun yowmul rais wa laysa fihi min naqis azim bihi wa ma jalab.
Macha Allah.
Kooku nag mooy borom rajabul fay fardi, moo waxoon ca Rabbal ibaadi ne ajir fuyudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa hadiban axlaaqi.
Macha Allah.
Bayti boobu àddina yëpp soxla nañ ko ngir mu jaar ci yoon. Xam nga bu ñuy wax Baay mooy xal, ñenn ñi di ko weddi, dañoo déggut li Baay bind waaye xamuñ ko. Xoolal ajir fuyudal ilmi, bëbbalal xam-xam, wal arzaqi ak wërsëg. Waaye xam-xam bu ñëwee wërsëg ñëw, te jikko yi sellu du baax. Baay mu ne wa hadiban axlaaq yi, te Yàlla nga sellal jikko yi.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon Cheikh Ibrahim xam-xam mooy léppam. Bind na benn leetar suñ baay al imam Cheikh Ahmadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass. Lu mu ko bind? Mu ne alhamdulillah 21 rajab 1371, salaamu aleykum waladi al aqib ijtahid barakallahu fiikum taallami al ilma wa tamassak biddin wa salaam Ibrahima Niass.
Firi ko ci olof.
Baay mu ne daf ne salaamu aleykum, daf ko nuyu doomam mooy kan? Mu ne waladi al aqib, yow sama doom aqib mooy Muhammad al Aqib. Baay doomam yëpp yonent leen tuddee. Mu ne ijtahid fadlul, na nga góorgóorlu, barakallahu fiika, Yàlla na Yàlla barkel ci yow. Ne na ko taallamil ilma, jàngal xam-xam, waaye nag wa tamassak bi diin, neel ngoy ci diine ji, jàpp ko. Ku jàng am xam-xam jàpp ci diine, yow yaay ki nga xam ne yaa mën a jiite doomu aadama yi. Sa jikko dafay baax, ñëpp ngay mën a jëflanteel. Xam nga ñiy jëflanteeg doomu aadama yi te jëflante bi rafetul yëpp, dañoo jàng lislaam waaye lañ jàng ci lislaam jëfeewuñ ko. Te dañoo wax ne man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam yaalam. Ku jàng xam-xam jëfee xam-xam boobu, Yàlla dana la may loo xam ne yow jàngoo ko woon. Ci daara ji nga xam ne daara rabbaani, nga xam ne jël na benn bayti moom Cheikh Ibrahima boole ko ak rabbaani ak maam Amadou Thiam. Mu ne Ahmadou Thiam ka yëbbusul ilma ka zar rabbaani nafuhu qad amma.
Macha Allah.
Yow Ahmadou Thiam ak yow rabbaani, dégg nga Ahmadou Thiam ka yëbbusul ilma muy génnee xam-xam. Kaza naka noonu rabbaani ka yëbbusul ilma. Nga gis ne daara jooju doomam bu ñuy wax Cheikh Ahmadul Mahdi mu ngi fa woon, ak rakkam ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamad Yacine, ak seen rakk ki nga xam ne mooy yaay Ndey Khady Diaw. Baay bind leetar ki leen doon jàngal ne leen kayfa saara Mahdi wa Muhammad wa Khadija. Loolu mooy lan? Fan la Mahdi alliwoom toll, waaye fan la Mouhamad Yacine alliwoom toll, waaye Fatima itam fan la alliwoom toll. Waaye emu ci jël addi ju kowe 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 jox ko ki nga xam ne moo leen doon jàngal alquran.
Rabbaani.
Kon Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa ittewoo xam-xam. Mu wax ne fal ilmu umri wa huwa imaamul amal. Te dëgg-dëgg loolu daf lay delloo si la waa ji waxoon ne dégg nga hazibi nafsa bil ulumi li tarqa wa daril kulla fa hiya lil kulli baytu.
Macha Allah.
Bakkan bi pour nga ñoŋel ko xam-xam rek nga ko mën a ñoŋalee, waaye du leneen lu dul xam-xam al ustaaz.
Macha Allah. Gis nga sax rabbaani moom nga wax, tur bi dafa am lu ñuy tuddee tawriya ci balaaxa. Xam nga rabbaani mooy aji yar ji, donte sax tur la, waaye ci ulamaawul balaaxa moom la ñuy tuddee tawriya.
Aji yare.
Maanaam mën na ñaari maanaa, yarkat bi ak itam turam noonu la tudd. En même temps itam mu ngi jàngale, kii jàngale dafay yar. Xam-xam boobu ngay wax, gis nga rajo ba mu am accès Sénégal dafa bëri woon coow, ñu ne kenn waru koo dugal ci jumaa di ci teg Alxuraan. Mu bind ci téere boo xam ne dafay indi dalil ci Alxuraan ne rajo jumtukaay la rek, buñ ci defee lu baax dana baax, buñ ci defee safaan bi itam mu nekk loolu. Di téere boo xam ne indi na ci aay yu bëri, indi ci hadis yu bëree bëree bëri.
Ci yonent bi ndax moo gën yeneen yonent yi, am na jamono borom xam-xam yi dañ ci amoon ute ba ci Jibril ak yonent ku gën. Moom daf cee bind téere bu tudd Nujoomul Hudaa fi kaw ni nabiyina afdalu man daa ilallah waxada, muy Nujoomul Hudaa nga xam ne mboolem aaya buy tegtale ni yonent yi moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën yeneen yonent yi yëpp, bàyyi mu ngi ko fay wax ci Nujoomul Hudaa. Kon moom lu ne da ci indi téere xam-xam boobu ngay wax itam ci faydatu ba mu ootee fayda bi, ñëpp xam ne Seexu Tijaan waxoon na ko ci Ifaadatul Ahmadiya, taalibeem bu mag boobu say Tayib Sufiyaan indi ko, borom xam-xam yi def ci ay taxlixaat yu gudd, toogul rek di ko wax, dafa taalif téere bu tudd Kaasiful Albaas an faydati xadmil Abil Abbas, nga xam ne mu nekk lay ci gàmmu, mu taalif ci téere boo xam ne da ci tagg yonent bi ci Seexu Tijaan, mu bind ci ay téere. Kon lu ne rek ci xam-xam dafay dem bind téere, maanaam teg ni sama téere ngi ni. Ba ci wàllu sarfu, wàllu naxu, li ñu tuddee naxu, bind na téere boo xam ne dañ koy tuddee kitaabu tasrif pour ñu jàng grammaire. Kon sëñ bi Ñas, ñu bàyyi la nga sikar, nga gàttal nag, ndax Siise mu may joxañ ne li des ci temps bi bëriwul, waaye sikar yi am na solo trop, ndax bàyyi dafa daan way yonent bi lu bëri. Ñu bàyyi la nga sikar rek, bu ñu paree ñëw ci Aboubacar.
وصول جميع الماسكين بحبليا تحققه من لم يكذب بربيا. وصول جميع الماسكين بحبليا تحققه من لم يكذب بربيا. وجوبي فياف في المعارف لم ترم فقد قصر الأقطاب عن درك الشوية. بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيا. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في الحال بضيا. وقد علم الأقوام أني خديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا. وما قلت قولي شاطحا متبجحا وما مسني سكر يغيب عقليا. وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا. وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباح لغيري. وذا كله من حبي سيد مرسل عليه صلاة الله ولتعلي شانيا. تنورته حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حيار فكريا. إفاضته منه إليه محبة وسبحان ربي دكا روحي تجليا. ومن سر هذا مت شوقا ومغرما أزيد اشتياقا حين زدت تدليا. فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في حالتيه تمنيا. عليه صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبيليا. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا.
Macha allah ci sikar bi. Kon ñu ànd ak suñu saafi bi Cheikh Jibril. Xam naa nag sa téere bi moom war naa génn, ñëpp jëriñu ci, ndax xam-xam Dañoo wax ne maa kutiba xarra wa maa xuttiba farra.
Incha allah.
Gannaaw bind nga rek, loolu lu rëy la, war nga koo génnee, ñëpp jëriñoo ko.
Incha allah.
Kon ñu bàyyi la rek nga continuer fi suñu Aboubacar yemoon, nga continuer ci bàyyi rek.
Voilà, xam nga oustaz, maa ngi lay gërëm, waaye nag xaasal ngërmande Cheikh Ibrahim. Wax dëgg yàlla, li muy yëkkati am na solo, te it neex na, te dafa mel ni dafay dégg yow say laaj di la ci jiitu vraiment.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk ko. Wax na léegi ne xusulul jamii al masikina bi habliya taxaqaquhu man lam yukazib rabbiya. Njëkkee woon ca fa muy commencé ne aliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara tamatatu minhu dahra is kuntu mufrada wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi xiiratin mimman yarumu muhammada lakinnani jalaytu xabla sibaqihim wa qad niltu tabris al quruni li ahmada. Fekk Baay mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ne man xaju naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba gaa yaa ngi ci ngémantu. Waaye nag ma bànneexu ci moom diirëb jamono, te boobu man kese maa fa nekk, kese bàyyi nag ci yonentu ba. Loolu bàyyi rek ko xam ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du lu ñuy wax ci télévision. Waaye lu gën a neex mooy fii nag ci jamono jii ñu ngi jéem a buuxante ak man ci bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi leen di xamal ne ak amaa fiir ci bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dalal ndax gaay ñi su fekkee ne dañuy rang ne dañuy souffler pour ñu kursu ci njëkkalante ci àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man balaa waa ji di mbiib bala koo ëf man fekk na ma àgg. Nga ne ko bàyyi, mel ni dañ ko na bàyyi lu tax mu ne udriku man mada wa afuutu man baxa wa in tasaabaxa rijaalu asbaxa. Parce que man udriku man mada, ñi ma fi jiitu woon dab naa leen, wa afuutu man baxa, ñi ma tolloo jamono raw naa leen. Su fekkee ne nag dañ ne kaa leen ñu course, affaire bi moom course moo koy leeral. Mu ne man balaa ñoo wax nañ course ak nañ départ, man àgg naa, man bañ ràngal ma ay wutu si ngalang. Mu mel ni nga ne ko bàyyi lu ngay dëggalee lii mooy lan? Mu ne parce que man hadamtu alladi qad asasu wa innani bi hubbil muxafa laa yuhad binaayi, bi siril muxafa laa yuhad binaayi. Gis nga ko, parce que man màbbu naa li nga xam ne moom lañ fi tabaxoon. Hadamtu alladi qad asasu, luñ fi tabaxoon, luñ fi sampoon. Mu mel ni daf ne ndënd yi gaa yi sampoon, ñi sampoon seen ndënd, man ñëw naa pel ko, màbbu naa. Waaye nag man ñu ne ko ah, mu ne bi siril mu xafa, ci mbootam ki nga xamante ni moom lay fuglu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yuhaddu binaa, kenn mënut a màbbu li ma li mu fondement. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Oustaz wax na léegi ne wax na ci benn bayti ne wal abdu qad laqiya al aynal ilmi wa jaahu al idn bidunil wahm. Gis nga bi mu waxee lool ne jaam bi dajee naag jëmmi xam-xam. Sidi Ali mi nga xam ne moom moo doon buntam, te Oustaz wax na ko léegi, Sidi Ali male ca yonent ba, Sidi Ali nekkaat fii ci moom mi di bàyyi. Mu ne sëriñ bi dafay teggil na rek, waaye moom ci boppam mooy jëmmi xam-xam. Kon ndeke gaa yi xamoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñoom ñoo xam Baay. Gis nga Sidi Ali ni mu ko waxee. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa am na fu mu waxee. Baay ñëw moom itam feelu ko foofa. Parce que yonent bi dafa waxoon ne ana min nuurillahi wa muminuuna minni, wala nga ne wal muminina minni. Mu ne man maa ngi béy ko ci leere Yàlla gi, ñi gëm ñëpp ci man lañ béy ko. Bàyyi ne ay da ngay teggi ne rek, waaye ñi gëmul sax ci yow lañ jógee ko. Moo tax moom it Sidi Ali feelu ko fii ne ko xaay sëñ bi da nga baax di teggi ne rek, waaye yow sax yaay jëmmi xam-xam. Kon oustaz bu waxee loolu ak xatan fu wér la ko teg. Gis nga nag dama bëgg a wax ne ilmu boobu ñu doon wax moo lay poussé ci maarifatu. Soo ma bëggee laaj lan mooy ilmu ak maarifa seen diggante, ma ne la ilmu moom muhaddadun wa muqassasun, waaye nag maarifa mutlaqun laa tuxsa wala tuad. Mutlaq dafay am itlaq. Waaye pour ma dimbale la, bu fekkee ne déggoo arab boobu ma lay wax, mu ngi mel ni nga ne xonq, ne xonq cuy, wala nga ne ñuul, ne ñuul kuk, wala nga ne weex, ne weex tal. Loolu mooy maarif, ilmu ak maarif. Gis nga oustaz wax na ko, bàyyi ak xam-xam yim samp nii yëpp, ak lim indi nii yëpp, ak lim bind nii yëpp. Yaa ngi doon junj léegi téere boobu mu bindoon, alxujjatu baaliqa fi kawni isaati alqurani saaiqa, ba muy te booba ci buri Nigéria moo ko bind talab di ko wan ne gars yi ñaa ngi nekk fi di discuter Ci wàllu rajo def ci keset ak nangam nangam, te loolu historique la. Historique la, te loolu yëpp dafay dugg ci xam-xamu Cheikh Ibrahim Niass. Parce que bu ñu fàttalikoo Mahmoud Khalil Huseyri, moom moo njëkk a jàng ci kaset. Te ci ndigalu Mawlana Cheikh Ibrahim la, waaye ci xalaatam la jógee ko. Ca Jamaalul Abdul Nasir, bi nga xamee ne waa Israël ñu ngi commencé di def ay téere yoo xamante ni ci alquran, di jéem a tabdil alquran bi. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla waxoon na bu yàgg ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Waaye nag xaafizun googu, bàyyi taxaw ne dana ko gën a wëttu moom itam. Bàyyi na leen hee, li koy jeexal mooy ne nañ jël ay keset, ñu wax jàngkat yi nga xam ne dañoo mën a jàng lool, ñu jàng ci. Buñ ko jàngee ci keset yi, ñu teg ko fi. Bu boobaa yaakaar naa ne kenn dootu ko mën a soppi. Bi Jamal Abdou Nasir demandé jàngkat yëpp, Mahmoud Khalil Huseyri moom daf ne man may leen ma ma fay ba pare jàng. Parce que daf ne gars yi, lu ngeen ñu laaj ñu fay, lu ngeen ñu laaj ñu fay. Moom bi bataaxalam bi àggee ci moom, daf ne man may leen ma ma jàng ko ba pare fay leen man. Ñu ne ko ah, kon yow lañ koy jox. Bi mu ko jàngee, dégg naa bàyyi may nañ ko ci cinq copies. Mu téye benn. Gambia yóbbu na fa benn. RTS bii mu yóbbu fa benn. Ak ci yeneeni bërëb ci këri diine fu nekk mu yóbbu fa benn. Loolu xalaatu Mawlana Cheikh Ibrahim la. Gaa yi ñu commencé di discuter. Ma ne la takk rajo nii ci jumaa yi, muy def apparlo comme ni ñuy def nii. Gaa yi nekkoon nekk di discuter. Mu ñëw, ñu ne Cheikh Ibrahim am genn kilifa gu mag ñu ko, mu ne ah, bu leen waxagum dara, dem leen ngeen laaj ko rek. Parce que ne leen ko sa waa ji de defati na. Mu ne dem leen ngeen laaj ko, lu ngeen ko laaj dana ko yaxal, dana ko bind, dana leen wax ne moom moo am. Waaye bi ñu ko laajee Mawlana Cheikh Ibrahim, xamal lan la leen wax? Daf leen wax ne leen lii benn njëfandu la rek. Liñ ciy wax mooy baax wala mu bon. Mais léegi yaakaar naa ne ku sanc jumaa boo takku rajo da nga dafa mel ni sa jumaa ji matagul. Te loolu xalaatu Cheikh Ibrahim la. Waaye pour ñu ñëw, maa ngi woon ci maarifa ak elm. Gis nga bàyyi rendez-vous bi, temps bi mu ngi dem. Rendez-vous bi, Cheikh Ahmed Tidiane moo ko oote woon, wax nga ko. Fii la ko woote woon nag. Gars yi ñëw oyu si far fosu. Am na ñoo xam ne nag audience bi oyu si nañ ko. Am na ñoo xam ne biñ ñëwee ci audience bi recevoir nañ leen. Am na ñoo xam ne moom wallaahu alam. Li ma bëgg a wax mooy yëfi faydu la. Faydu la. Comme lu arab bi wax, faada yafuudu faydan. Dafay bëbb. Te gis nga faydu boobu nga xam ne moom la doon. Ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Barham Diop, misaal na ko ci olof bu leer nañ. Kaasu ndox la teg, jël butéel bu fees tepp ak ndox di sotti ci kaas bi, kaas bi fees bay tuuru. Gars yi di rawale seen téere yi, mu ne leen mu ngi nii, faydu la kat. Dafay tuuru te du jeex mukk. Li ci kaas bi jotee wut ak li nekk ci fa may sottee ko ak fa mu jógee ko. Waaye bàyyam moo njëkk a misaal ne xoolal teen boo xam ne dafa fees tepp ndox, baag boo xam ne dafa dëgër te du bënn, du ficc, waxambaane woo xam ne dafa am doole di ñoddi ci goj boo xam ne du finceeku te du dagg, waaye du sotti ci mbalka moo xam ne du mos a fees. Mu ne loolu faydu. Waaye faydu pour mu leer àdduna bi yëpp di ñu déglu, wala dul xaaj mi nga xam ne ca Mauritanie la déparé, pour gars yi tax xam li tax gars yi ñuy déparé foofa ñëw fii. Moom moo nekkoon xalifa Cheikh Tidiane ci jamonoom. Ak ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni pour ma tënk lool. Waaye bi mu xamee ne yëf yi du ci moom, parce que ci année bu mu toll, mu daal di ne kon xaaral ma jéem a gëstu kan la. Waaye yemut ca, dafa commencé di bari li nga xamante ni mooy ay lijaasa. Parce que lu mu bëgg mooy jéem a fexe ba bokk ca borom faydu ca la laam ne ah, lijaasal naa ko. Xam na fu la di. Yemut ca, mu dugg xalwaay 41 jours, 41 fan. Yàlla won ko leer goo xam ne kon mu Yàlla moom Yàllaa ko won faydu. Borom faydu mooy kan? Yàlla won ko leer goo xam ne daf ne xëy ci asamaan, ne teg ci jaww ji ci asamaan. Waaye leer googu, baari siikar yi muy àndal, kenn mënul laa wax bii baar la wala bii baar la. Ay façon baar yu siikar di xotototi mel ni xottu seng ni muy yëngatoo. Leer gi bi mu ne takk ci kaw jaww ji wala nga ne ci kaw asamaan, dafa soppeeku ceenu wurus. Ñu ne deeta, waaye mu ne bàppeekoo foofa na dara ci biir ci kaw suuf, daal di soppeeku garab goo xamante ni àdduna bi nag mboolem mbindee fi nekk ci àdduna ñu ngi daw di utali garab googu, kenn ku ci nekk ne na nga yëg. Te nag yéeg nañ ñoom ñëpp de, mais bi ñoom ñëpp yéegee taxut garab gi des na sax place. Ñu jékkee-jékki rek garab gi soppeeku nit koo xam ne dëgër lool, ñuul kukk, ne jadd taxaw. Haa, wala du xaaj na haa, kon nag faydu bi Du génn ci arab, du ne génn ci ku weex, kon ci ñun ñu ñuul ñi la. Boobu la départ Mauritanie. Moom moo bind loolu. Ndax gëstukat yi dem ci loolu. Rexlaam bu gudd la. Ba mu ko bindee mu daw ñëw. Dugg na këru diina gu nekk ci Sénégal. Mujjee si Kaolack. Bi mu ñëwee dalu sa kër Alaaji Abdoulaye. Ci télévision laa nekk. Mais dafa génn di doxantu gannaaw fajar di wirdu, parce que gis na ne Kaolack comme nu mu tàngee ñu ko ñëpp xamee. Mais bi muy wirdu di wirdu ba mu yàgg rek soxla na dëgg-dëgg gindandiku, parce que dem na fu nekk. Leer gi daal di waat ne xëy yi ci kaw asamaan. Mu koy gis, waaye nam ko gisee nag moo yéeme. Ci kaw tëll Alaaji Abdoulaye bi, ci néegam bi la leer gi ne bu seet génnee foofu. Départ. Ñu ne déeta, waaye mu def ni càmmoñ. Ñëw Medina Baye ne cur delluwaat foofu ca nga xam ne moom mooy kër Alaaji Abdoulaye. Génneewaat foofu ne fi wu dellu ci asamaan sa nga xamante ni moom la ko gisee woon. Ah, mu daal di wax waxam juree bi na aha, kon gindandiku naa fu mu ne nag, wan nañ ma, xam nañ ma fan la borom faydu nekk. Noonu la duggee ma Alaaji Abdoulaye. Bi ma àggee jàkkaarloo ma Alaaji Abdoulaye, daf na ko ah, li ma yëgati mooy ne faydu bi Cheikh Mat Tidiane doon wax, waaye xam naa ne du yow te du man. Alaaji Abdoulaye muus ba dee xam na mu ngi bëgg a nattu waa ji kan la, mu ne ko lan mooy faydu. Alaaji Abdoulaye kenn du laam-laamee xam na faydu, mu xamul faydu. Waaye boobu mu ngi ko bëgg a xam rek waa ji kan la, mu ne ko lan mooy faydu. Mu expliqué lam expliqué, waaye li xam solo mooy kooku xam na ne dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Ibrahim mooy borom faydu. Moom moo ko waxal boppam: fa maa xatawu fi sharqi wal xarbi fatfadan ila makkata ila lu sami shachai wa limla wa ayni yowma aynu Muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwaaye. Mu ne ñuy dem Makka wala ñuy dem Maroc di seeti Cheikh Tidiane wala di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man mii la ñuy font ji sama xetu ban lu tee lool, ndax mbootam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam royaat na ci sama jëmm ak sama cëlmaay, comme ni mu ko waxe woon ne mbootam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Medinaam nga royaat na fii ci sama Medina gi. Xaqiqatan noonu la demee. Kon kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam ak li nga xam ne moom mooy faydu.
Macha Allah.
Ma wax ma yokkal la. Xam nga wax na ne wal yow, wax na ne sara sànq ne fa maa xatoo fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkata ila lisami shashay wa lim laa wa ayni yow ma yow ma gi laa bëgg taxaw tuuti. Benn jaaykat am ful la ba bëgg a dee, dafa bind ci biir ci bitigam, ci buntu bitigam ne al yow ma, maanaam tey damay jaay, suba damay may, damay leble. Al yow ma la wax. Tey damay jaay, suba damay may, damay leble. Oustaz, bët bu set, non, bët bu set tey la.
Mu maxrifaal ko.
Bët bu set tey la. Xaama kañ lay may, xaama kañ lay leble, ndax bés bu Yàlla sàkk rek muy tey.
Dëgg la.
Moo tax baay bu waxee ne al yow ma bën, waaw, ay tey ak baay. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah. Wax na sax ci loolu ne qad xassani bi ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifin lakinnani itaqastu taaddaban faxtaarani xalilan wakilan taqastu wakilan faxtaarani xalilan.
Taqastuhu wakilan.
Mu ne Yàlla jagleel na ko heure bu waxee rek, maanaam Yàlla dafay def comme ni mu ko waxee. Waaye mu ne tànn na am teggiin, Yàlla jàppee ko xarit, mu wakkirlu ci Yàlla. Kon li nga wax am na solo. Ma ñëw fi nga commencé woon ci bàyyi ci bëgg gi mu bëgg yonent. Wax na ne Muhammadu Busayri ak Kaab Ibnu Sohayl, xam nga Kaab xam nañ xisaam ci baanu suaadu fa qalbi yowma mabtulun mutayemun isruha lam yifil makboolun wa ma suaadu xadaatal bayni israhallu ilaa aqana qaddidu tarfi maqulun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Way bi mu woyoon yonent ba mu jox ko mbubam mi, Busayri itam waxoon ne wa mus alsamtu afkaari madaa yi wajatu xilaasi xayri multasimi. Kon ñooñ ay ponkal lañ. Ak ku mel ne Hassan Ibnu Saabit nga xam ne yonent da ko waxoon ne ax joohum wa ruuhu qudus maaka, mu ngi ci Sahih Buxaari. Ba ko gaa yi di ŋàññi, mu ne ko ŋàññi leen, Jibril la ngi ànd ak yow. Bàyyi mu ne nag ñooñu buñ ko jiitoo ci mën a woy njëkk ko jamono, duñ ko jiitu ci mbëggeel gi. Mu andi fa ca kanam ci bayti bi, mu ngi ci jaamee jawaamee, mu ne doomam yépp yonent la leen tuddee ne walaw balaxu alfan wasaadu. Kon li nga commencé lay tawkit ci mahabbatu gu kawe goo xam ne te foofu la ci bëgg gi bàyyi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seex bi ñu bàyyi la ci, xam naa foofu sax ngay tàggatoo ndax yi ñuy signalé liñ ñu mayoon ci waxtu mi ngi jeex. Looy dénk koo xam ne taalibe Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass la, lan nga koy dénk? Ban comportement lañu war a gis ci taalibe Baay Niass?
Mooy bi ñu war a gis ci jullit rek.
Macha Allah, alhamdulilah.
Jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Lépp loo xam ne boo ko waxee dafay déranger, bu ko wax. Loxo bi nga xam dañ ko war a fóon itam waroo cee lore. Jullit ci buntu Cheikh Ibrahim, comme ni nga xam ne noonu la toppee yonent bi, moom rek lañ ko war a toppee. Cheikh Ibrahim mooy jëmmi njub, mooy jëmmi baax. Waxoon na ne laa tadribu abadan, laa tastumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu. Bu leen dóor mukk, bu Bu leen xuloo, bu leen xëccoo, bu ñu leen dóoree sax muñ leen. Xeet yu njëkk yi aaye woon nañ leen jumaa, dóoroon nañ leen, waaye muñ leen. Kon nag jamono jii ñu bëri ñi ngi wax ne taalibe Baay lañ, waaye wallahi alazim duñu ay taalibe Baay. Baay dafa wax ne xirliya sahban fadlan wa xirli min kulli shay'in xayra wa kun li. Ñu bëri ñu ngi oot seen bopp ne ay taalibe Baay lañ, jegewuñ ko. Taalibe Baay mooy kan? Mooy ki jullit ñi gën a mucc ci moom. Taalibe Baay mooy kan? Mooy ki gën a jaamu Yàlla, gën a mën a julli, gën a mën a topp ay waajuram, gën a mën a jox nit ñi jàmm. Waaye taalibe Baay du indi fitna mukk. Taalibe Baay du tàqale mukk. Taalibe Baay dafay am ndigal. Fal adaba al adaba yaa za salik fa innahu l baabu li kulli salik. Baay mu ne na nga taqoo teggini teggin te xam ne teggin mooy buntu ci lépp lay sóobu. Ñu bëri ñu ngi sóobu ay sóobu waay, waaye ñàkk teggin, te dañoo fàtt ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xoon na ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar. Waaye jotaay bii ñu toog, barab bii ñu toog, barab la boo xam ne ku fi nekk rek war ngaa am teggin. Ñaata nation ñoo fi dajaloo? Faydu boobu oustaz doon wax, suñ emoon ci jotaay bi, xataa ñi wër ñi ñu wër di ñu seetaan rek da gis ne ay nationalité yu fasante ko moo leen indi. Loolu lan la? Mooy faydu bi nga xam ne du sax lu ñuy wax naan nangam la ak nangam la, waaye nit ñi nekkoon nañ fii soxla Yàlla mënuñ koo am, ñuy dund ay at ay jamono yu yàgg mënuñoo xam seen borom. Bàyyi ñëw ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi. Ñu ngi ñaanalaat Mawlaay al Xalifa ñëpp, Yàlla nañ nangu ne ay taalibe Baay lañ topp ci gannaawam. Waaye ñu ngi ñaanal itam wakiilu daad Cheikh Amadou Lamine, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, ñaanal ko al imaamul akbar, waaye ñaanal ko itam képp koo xam ne jullit nga, ndax taalibe Baay moo war a jàmmoo ak jullit ñëpp. Ndax bu fekkee ne yow wax nga ne man damaa xam Yàlla, ngay indil problème kenn rek, yow la nga oote woon ak la nga waxoon dëgg-dëgg weddi nga ko. Al oustaz ñu ngi tënk di jërëjëfal Cheikh Abdoulaye Cheikh Muntaka, di ko wax ilal amam wa hunaka al maram wa ma naylul matalibi bi tamanni walakin tuxazu dunya xilaba.
Macha allah, macha allah,
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
macha allah. Abdoulaye, yal na ko Yàlla defal tawfiq ak taysir. Li nga ko ñaanal yal na ko Yàlla nangu, te am na njort ne dana ko nangu, ndax ci bis yi ak ci fan yi ak ci fii ñu defee ko, yal na ko Yàlla dolli. Kon nga tëj seex bi mujjee moom nga xam ne mooy sikar, mooy tëj. Xam naa antenne bi dañ koy delloo Dakar.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi am ngërëm bu baax. Xam naa ne comme ni nga ko Oustaz waxee, waxtu wi la, mais liñ doon isaara yëpp muy faydu bi, liñ namm mooy ne xam Yàlla la, xam Yàlla, yëg Yàlla, dund Yàlla. Maanaam Cheikh Ibrahim ne na man lam yanal maarifatu Rahman amaaruhu daat madal azman. Ku amul maarifatu billah, ku xamul Yàlla, sa dund gi moom nen la. Ala kulli xam Yàlla boobu nag moo tax ñëpp daw ut si Medina Mawlana Cheikh Ibrahim. Suñu mbokki naari loolu la. Su kii Seydi Mohamed Zeynabu wax na ko, te moo baay ñoo bokk benn baay. Def na ko yow yaay suñu baay ci dëgg. Waaye wan na ko sax ne du nekk ne mbind yi moo tax ñu topp la, waaye li ci diggante mbind yi te kenn mënu koo liir, loolu moo tax ñu topp la. Loolu nag mooy maarifa bi nga xamante ni moom la faydu daal ci tënk maarifa la. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawwaaba. Moo tax itam ngay gis tarixa bi Cheikh Tidiane afwaajan afwaajan ngëm doon juju. Isa jaa nasrullah ñëw dëggalal ñu ko, Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw dëggal ko ci ay jëf. Moo tax nga gis na son bu ne mel. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñu ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan. Lépp lu ci jub ci ndigal la, waaye lu ci dëng ci jaami xeeb yi la. Ñu ngi sant te encore une fois di gërëm bu baax Cheikh Abdoulaye Mountakha mi nga xamante ni moo ñu may occasion bi, di ko ñaanal yenn fa nu gudd wa ànd ak wét gi yaram. Comme ni ko oustaz waxee, pays bi pays teggin la, teggin rek nag moo fi joué. Te nag ki nga xam ne moom mooy Mawlaay Xalifa, du ma sori sax, fi may tàmbalee mooy ci Cheikh Ahmed Tidiane mii. Su ma ko waxee wax naa rek mboolem xulafaa yi fi jiitu woon. Dafa ñëw ne pays bi organisation moo ñu dese, dañoo war a organiser wu. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mamadou Mahi al Khalifa qadimul ummati wa murabbiha ñëw ne discipline.
Yar.
Discipline mooy adab, mooy yar. Baay radiyallahu anhu téere bu mu njëkk a taalif ruhul adab la wax. Ruhul adab teggin la utilisé. Waaye tamit gis nga mu ne li nga xam ne moom lay koy firee mooy ne rek na mag jiitu rek ndaw topp ci.
Rakk topp.
Su mag waxee ne nag bismillah def leen, bul yow ndaw le bul ne pourquoi. Maanaam li maasa waxa rek sabiana wa atata. Kon encore une fois ñu ngi dénkaane beneen yoon ne nañ am teggi, nañ am yar, su ko defee rek dinañ mucc. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha allah. Bàyyi jumla bi mu wax ci teggin sax dafa def ixraaw ci naxu, daf ne fal adab al adab yaa sa saalik. Loolu moo tudd al ixraaw, maanaam ngay wax di lim wax ji mujj ji da ngay daw, doo indi waaw, doo indi dara. Loolu ñu jàng naxu xam nañ ko. Kon li nga wax ne sëñ Maay li mu njëkk a wax ba mu toogee xalifa mooy nañ taxoo yar.
Loolu nag ñun suñ bopp lañ koy commencé, ñun ñiy wax nii. Yàlla ñu Yàlla yombalal ñu mën a yaru jaar ci yoonu yar. Kon Cheikh Ibrahima la ñu jox ñu si mu sikar. Ñi ngi beesal na yow suñu sëriñ Cheikh Ousmane Ali Cissé, nga xam ne moo ñu jox tarixa Tijaan. Liñ jàng yëpp bañ koy jàng ci këram lañ nekk. Di nuyu imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, di nuyu xalifa bi bu baax a baax. Cheikh Ibrahima, sikar yi neex na trop, am na solo. Waaye Abdoulaye itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax taxawaay bu rafet la. TFM bañ commencé ñëw ci dëkk bi yëpp ci moom la ñuy dal, muy organisation boo xam ne bu rafet la. Di nuyu ñi ma àndal, ndax ñii ñoo bokk fee ci Dakar, ñun ci TFM religion bi lañ nekk. Cissé, Ibrahima Cissé suñu xarit la, Ibou Cissé ak ñoom am ak of Mbay, ñoom ñëpp ñooy dëkk heure bu nekk. Yal na Yàlla dolli leen tawfiq ak taysiir. Kon Cheikh Ibrahima, ñu bàyyee la micro bi rek ba beneen yoon incha allah.
يا ربي بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان، ولتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدينا، أد حقوقنا وأد دينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عنا كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن، بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد حبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما.
يفقك إلهي